Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan seen télévision Louga TV, ginnaaw bi ñu sant Yàlla borom bi, julli ci Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu sant ak santate Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dellu ñaanal xalifatul am lil tariqatul muridin Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacké Bassirou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mbokk yi, yéen ñuy seetaan, tey ñoo ngi fii ci diwaanu Touba, ci dëkk bu sell bi, ñëwee fi nag ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacké, xalif général des mourides, joxe na ko ngir journée bi nga xam ne moom la ñuy taxawal di journée xasida ak jàngum alxuraan. Moom la ñu ñëw fii taxawee fii ci Louga, fii ci diwaanu Touba, ñu ànd ceeg seen télévision Louga TV. Tey nag ñu nekk ak ñenn ñoo xam ne nii ay jàmbaar lañ ci li nga xam ne mooy xasida yi, jóge ci diwaanu Louga ñëw fii ci diwaanu Touba. Ñu nekk fii nag ci kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké, fas yéene fee dundal li nga xam ne mooy ndigal loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe. Tey bu ngeen gisee ñi ma taxawal, waa daayira Majmahun Nurayni ak yeneen daayira yu bëri yoo xam ne nii jóge ci gox yi fasantikoo ci diwaanu Louga ak li ko wër, ñëw teew fii ci Touba ci kër Serigne Abdoul Ahad ngir dundal loolu ndigal. Xam naa bala maa sori rek danaa leen bàyyeek kaddu gi, ñu daal di wax, daal di ñuy leeral ñi nga xam ne ñoo jot a teew fii ci biir kër gi ak ñi nga xam ne daayira yi nga xam ne jot nañ fee teew. Serigne Mbacke Mbodj mi nga xam ne moo jiite daayira Majmahun Nurayni, ñu ngi taxaw ak moom ak yeneen jëwriñ yoo xam ne ni ñu ngi bokk ci biir kuréel, jóge ci yeneen dëkk yu fasantikoo. Xam naa bala maa sori rek damay bàyyi Serigne Ibrahima, moom mi nga xam ne moo jóge ba Ndar, ñëw teew fii ci kër Serigne Abdoul Ahad ci ndigal yi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko joxe. Serigne Ibrahima, dañ lay bàyyee kàddu gi rek nga nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Louga TV, leeral leen ci li nga xam ne moo am fii ci kër Serigne Abdoul Ahad ci ndigal li nga xam ne xalifa général bi joxe na ko di Cheikh Mamadou Mountakha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare. Tey ndokkeel jullit ñëpp, rawatina ak mbokki taalibe yi, ci xew-xew bu mag bi nga xam ni ndigal la lu nu sëñ Muntaxa jox, muy bis boo xam ni daf ko woote ngir ñu dellu ci njàngum alxuraan, dundale ko njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak sikrullah. Nun nag nu ci sant bu baax ci boole gi nu ci boole, boole noog sunu mbokki taalibe yu baax yi am ko seef lool, muy waa Louga ak waa Kébémer, waa Sagata, li ñuy wax axe nord bi daal, nu boole nu indi nu fii ci kër sunu jàmbaar ji Sëñ Abdou Lahad ngir ñu dundal fi loola. Loolu daal mooy taxawaay bi ñu fi am. Nun nu féete fii ci bunt bi di ko dundal, suñu mbokki taalibe yi féete Louga ak li ko wër féete ci biir kër gi di ko dundal. Loolu daal mooy sababas dikk gi ak li ñuy fas yéene yendoo fii, mooy njàngum alxuraan, njàngum xasida ci wàllu yëkkati ak wàllu durus, yëkkati gi ci wàllu mawlud ak ci wàllu rajas. Waaw, loolu mooy liñ fi taxawee.
Jërëjëf, mooy Serigne Ibrahima, mooy jëwriñ ñi nga xam ne moo bàyyi ko Ndar ñëw fii xam ne ci kër gi. Mën nañoo xam laataa ñuy jox Serigne Mbacke kaddu gi rek, daayira yi nga xam ne jot nañ fee daje, bu ñu mënoon a xam lim bi ak xasida yi nga xam ne dañoo dégg léegi ñu ne sëñ bi joxe ne ndigal ci ay yenn ci ay xasida, ndax mën nga ñëw indil ak leeral ci loolu bala ñoo jox sëñ Mbacke kaddu gi.
Waaw, xëy na daayira yi teew ñi bàyyi koo Ndar nag jàpp ñu lim gi, waaye mbooloo la ñu, daayira yu fasantikoo la ñu it. Moo sabab bi ñuy wa yëkkati sax dañ ko def ay kuréelu sélection ngir ñëpp mën a jàng. Hizbut Tarqiyyah bu Ndar sax dañ ko boole ak Hizbut Tarqiyyah bu Louga, ñu bokk jàngandoo. Loolu it day wane ni liggéey bi benn liggéey la, tool bi benn tool la. Njàngum xasida gi it, li ci sëñ Amsa digle woon muy wakkaana xàqan ak ik fi nii ak Matlaboul Fawzeyni, loolu it gën nañ ko yaatal ci durus bi ngir ay fas yéene ci addi Yàlla sëñ Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér. Gannaaw loolu it boole nañ ko durus ay diwaan ak yeneen xasida yu wuute wuute, lépp rek jëm ci sofu ci liggéey bi nga xam ne sëñ bi woo nañu ci muy bisu ñaan bi. Waaw, loolu daal noonu la tëddee waaw.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, mooy jëwriñ ñi nga xam ne moo jóge daal. Xam naa kon dañuy joxal sëñ Mbacke micro bi rek ñu wax ak moom, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ Majmahun Nurayni. Sëñ Mbacke, ñi ngi ci en direct Louga TV, ngeen jóge ba Louga ànd ak ay daayira yu bëri ñëw teew fii ci kër Serigne Abdoul Ahad ngir dundal li nga xam ne mooy ndigal li. Ndax mën nga ñëw dikkalaat rek ci li nga xam ne mooy programme bi depuis ci suba ba ngeen door rek léegi, naka ngeen koy doxalee fii ci kër gi?
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa salaatu wa salaamu ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ni islaan yëpp, di leen ziare bu baax, di tàmbaleeg Sëñ Muntaxa, te ñaan suñu borom dolli ko kattan, dolli ko ak wér. Di siyaare tamit suñu Amsatu Mbàkke mi nga xam ni moom mooy jëriñu liggéey bi te dajale ñu fii nii, ak suñu Aliou Diop mi nga xam ne moo nekk suñu diggante ñoom, ak mbooleem fu ahlu xasida nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew.
Di ñaan Yàlla suñu borom li fi ñaan yëpp, suñu borom sotti ko muy jàmm ak xéewal ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp, jàmm sax bi ba dàkk ci barke borom Touba. Gannaaw loolu nag, xam naa li ñu jëkk leeral mooy ñi nga gis ñu taxaw ñëpp ay jëwriñu daara lañ. Sëñ Ibrahima Thiam mii moo jiite mbooleem daara yi nekk dara ak li ko wër lépp. Fii tamit ci Louga ak li ko wër lépp, maanaam mbir mi weesu na Majmahun Nurayni, ndax Majmahun Nurayni ab fédération la. Ji taw sama wet fédération bu nekk Pout ak li ko wër la. Waa Kébémer fédération moo fa nekk, Sagata fédération moo fa nekk, ak yeneen dëkk yoo xam ne ay dëkk yu mag lañ, yu mel ne Jëleeroog Ngën Saar ak Dita Jaw ak ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Ñu ànd ànd bu rafet, boole suñu alal ak kuréelu xasida ni ko sëñ Ibrahima waxee, sélectionné ay kuréel yoo xam ni ay lim yu takku lañ. Nga xam ni ni mu ko waxee fii ci buntu kër gi, li tàmbalee 8 heures ci suba ba 5 heures ci ngoon, njàng mi du taxaw benn yoon lu dul waxtu julli. Nga xam ni noonu lañ koy boolee laataa ñuy ñëw, kuréel bu nekk li nga war a jàng laaj nañ la ko ba nga xam ko, ñu xam ñaata waxtu la war a doon. Kii rajas tamit ñu xam xasida gi mu war a jàng ak ñaari waxtu la war a doon. Nga xam ne ko séddale li dalee 8 heures ba 5 heures, génne ci waxtu julli yi. Ne ko noonu tamit wut mbooloo moo xam ni mboolem xasida yi nga xam dañ ko fi durus, ñoom ñoo ko yore di ko séddale, di xam di ko séddale, di ko toppatoo, di xam lim min fi jàng ci xasida ñaata la. Naka noonu ci biir kër gi tamit liggéey boobu noonu nii la demee. Noonu lañ ko doxalee daal. Loolu mooy programme bi nga xam ni moom la ñuy doxal fii ci kër Sëñ Abdou Lahad gi.
Programme bi ngeen door ko tay ci suba, daanaka 8 heures di jot na, mën nañ ne mi ngi wéy ba kañ, wala da ngeen ni ci nekk rek ba bu daayira yëpp jeexee rek ngeen weewee ko?
Waaw.
Sëñ bi joxe ndigalal yeewee ko, ngeen doog a yeewee ko.
Waaw, ba sëñ bi yeewee rek, comme ni nga ko waxee woon, moom xam le woon na ne tey jii nii, ndax lii dimanche ba ñu weesu la ko santaane woon. Fañ nekkoon ñu ngi ko doon def. Daayira bu nekk, ngoon gu nekk wala bëccëg bu nekk sax nga waxtu woo xam ni su dikkee da nga jàng alxuraan, jàng xasida, jéggal suñu borom, ñaan Yàlla suñu borom xéewal. Moom la doon def ba ci tey jii nii. Mun tey jii nii ñëpp daje si Touba. Su noppee moom mooy ñëw yeeweel boppam. Murit nag buñ ko joxee ndigal tënk ko, da ci day nekk ci liggéey ba rek ba ñëw yebbi ko. Ñoo ngi fi daal sëñ bi ba sëñ bi yeewi ñi, bàyyi na suñ lépp daal moom suñu gannaaw. Moom Yàllaa xam lépp daal, bàyyi na suñu gannaaw, ñëw teew fii ci ay loxoom ba mu yeewee ñu boppam, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, mi ngi noonu Serigne Mbacke Mbodj, jëwriñu Majmahun Nurayni, ñu ngi koy jaajëfal ci leeral yu am solo yoo xam naa da nga ma joxal Serigne Gora Niass micro bi rek ñu laaj ko yenn quelques laaj rek bala ma joxe li nga xam ne mooy antenne bi, ndax xam naa Ablaye Lo ma nga may xaar fële ca technique ba. Gora, kon mi mel ni tey rek ñu ngi ci journée bi nga xam ne ndigal li Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, khalife général des mourides, joxe ci li nga xam ne moo jëm ci njàngum xasida ak njàngum alxuraanul karim, ñu di ko dundal tey fépp ci Sénégal, rawatina nag fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di Touba. Yéen ngeen jóge ba Louga ñëw di ko dundal fii ci kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké, comme ni ngeen koy doo defe woon daaw rek. Mën nañoo xam yéen ñi féete ci wàllum organisation ak loolu, naka ngeen koy doxale fii ci biir kër gi?
Waaw, jërëjëf, ñi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp rek, di sant Yàlla baax a baax, te am mbégte lool ci bis bi, di ñaan sama taxaw ma yàgg la ànd ak wér, di ko ñaan sax ni mo mel ne Fall. Mu mel ne ni wax dëgg Yàlla ni ko daan baaxoo def rek nañ def, mooy gàttandoo ko ay xasida ak alxuraan ak ay soññante. Ba ñëwaat fii tim ba tey noonu lañ continuer, mooy jàng xasida ak jàng alxuraan, rawatina Matlabul Fawzayni ak Ikfini ak Wakana Haqqan, am mboolem yenn xasida yi, ndax kenn ku nekk daa am ñoo xam wax dëgg Yàlla seen bëgg xasida yi daanaka yi ñu xasa miin rek lañ gën di faral di jàng, waaye nag lépp baax na. Wax dëgg Yàlla durus bi moom mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax, mi ngi dox bu baax a baax a baax, ndax teel nañoo commencé 7 heures ba léegi ñi ngi durus, te kenn ku ne am na ci bëgg, am ci yéene, ñii seetle ñi ngi seetle, ñii jàng ñi jàng, ñi ko dayre ñi ngi dayre. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ci seen daal ka suñu jot, incha Allah. Bismillah.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Kon xam naa sëñ Xaadim dañuy daal di yamale foofu rek li nga xam ne mooy kaddu yi. Xam naa du ñàkk ba ci kanamee jëwriñ ji jox ko mu wax wala ayca moom mooy jëwriñ ji jóge fan?
Léona, fédération
Fédération bi jógee Léona. Kon moom ñu bàyyi ko mu sànni ci kaddu rek laata ñuy tëj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax, di am mbégte bu baax nag ci bis bi nga xam ne sunu borom fekkeloo waat nañu ko.
Di ñaan sunu borom Sëriñ Mahamadul Muntaxa mii ko woote, yàlla na ko woote at yu baree bare, di at mu ñëw rek dàq nu gënu ci jekku ndigal. Di siyaar mboolem nag waa ahlu xasida ak mboolem ñu ñu àndal liggéey bi ci diwaanu Sénégal gépp, ndax tey ku ñëw ci dëkk bi xam ne murid yi moom taxaw nañu ci ngir déglu ndigal lu yegg si rek ñu jëfe ko naka sëñ bi bëggee. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax nag, di ci jaajëfal mboolem waa Louga gépp nga xamante ni ñoo ànd ñëw def benn coordination ba liggéey bi mën amee nii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ni man mi nag maa jiite fédération Kër Serigne Touba Médina Colom Gandiol, waaye nu ànd ak mboolem diwaanu Louga bépp nag, ak Kébémer ak Sagata ak Mbeloxor ak ñëpp rek ñu ànd ci liggéey bi. Kenn ku ci nekk daal boo gisee sa morom jàpp nga ni liggéey bi yow yaa ko war liggéey moom mu toog. Looloo tax liggéey bi yomb na, liggéey bi amul benn jafe-jafe, waaye nag liggéey Serigne Touba la, kenn ku ci nekk daal noo ca duggee rek loola nga cay jëlee. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi, di ñaan sunu borom daal fekk loonu ko at yu bare bare. Sëriñ Mouhamadul Mountakha yàgg ko woote, nu yàgg ko wéyut, Yàlla na ca daje ngërëmal Serigne Touba. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant nag waa télé bi itam bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ñoom itam ànd nañu ñun ci liggéey bi ci njëlbeen bi ba ak si fii. Kon ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, di ñaan sunu borom télé bi itam Yàlla na dem a dem ba àdduna bépp di ko seetaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal Sëñ Xaadim. Kon mu mel ni rek daa mel ni ginnaaw Ablaye ñuy xaar foofa. Kon ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, mboolem région de Louga, daayira yëpp, fédération yëpp a ngi fi, waaye mboolem région de Saint-Louis ñoom ñëpp a ngi fi ngir dundal rek li nga xam ne mooy ndigali Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké joxe. Kon xam naa rek ci kanam wala ñàkku ne laata ñuy tàggatoo li nga xam ne di yëkkati, sëñ bi joxewaat ndigal ñu yeewee ko, danañ fi ñëwaat àndaat ak ñoom jëwriñ yi, waxtaanaat ak ñoom ci waxtaanu gën a yaatu. Comme que rek Ablaye dañuy xaar foofa noonu te dañoo war a dem jël li nga xam ne mooy njàng bi am ci biir rek, li nga xam ne dafay xew lépp. Kon bu ko defee rek dañ leen a jox dig daje ci kanam tuuti, incha Allah danañ ko àndaat ak yéen. Di jaajëfal sëñ Xaadim Mbooj mi nekk ci caméra bu baax a baax. Kon ci kanam incha Allahu rabbi.